Sama bés.
Am nañ appel ci ligne bi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bàyyi na nga am jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Tur bi naka la ak foo ñu woowee?
Ndooy Pikine.
Ndoy bu Pikine. Waaw, Ndoy ku Ndoy de ku ne xam na ko, Pape Sarr.
Ci sama doomu ndey la.
Maa ngi nuyu Saara mun na.
Ndeysaan.
Ah waay, sama seexa gi.
Mun na dama kaa romb léegi muy wax rek, ma ne xaaral ma woote balaa maa départ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Oui, di nuyu borom télé bi, di jël sunu rakk, sunu xarit, nit ku baax. Waaw, di leen baal waa ko yéen ñu toog ci plateau bi yëpp. Saara dafa am lu ma dégg mu wax nag, loolu mu gën a yokk a tax dugal. Ma ne naa dugg.
Moom Pape Sarr.
Pape Sarr, waaw, dafa wax loo xamante ni boo nekkul woon ci gétt gi doo xam li gétt gi di saf.
Dëgg la.
Ñun dañoo nekkoon ci gétt gi. Man ànd naa ak mbër presque 17 ans.
Ndoy bu Boy Niang.
Ndoy bu Pikine la.
Waaw, neel Ndoy bu Pikine rek, supprimer Boy Niang bi.
Moom laa xamoon.
Nee na nga supprimer Boy Niang.
Moom laa xamoon.
Waaw, moom nga xamoon, loolu mooy leer sax. Yow li nga def leeral nga, mais après supprimer ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu nekkatu fa, Ndoy bu Pikine moo fa nekk. Yaa ngi dégg.
Mais lu waral ma koy supprimer Ndoy?
Non, na ko supprimer rek.
Non, bàyyi mu kii rek, bul kii.
Man maa ngi ñëw kay, xam nga man mi woote ragaluma fi ma jëm. Man mi woote, boo leen ma dégloo rek. Guy gi doon yëngatu lépp lépp lépp, ña ca nekkoon doon taxaw di wax. Borom guy gaa ngi nii taxaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon
lii Saara di la wax, lu nekk la. Da ngay ànd ak mbër, du la defal dërëm, yow yaay am sa ngor ak sa succès. Di koy yëkkati niveau am, te niveau am eggul foofu. Mais da ngay dem ba ci biir moom, àdduna da koy dem ba jaay ko. Amaana fi muy gisee ci koom-koomu àddunaam, day jàpp ne egg na au sommet. Te affaire bi du loolu. Nit boo dul fàttaliku démb, chaque jour mun nga trompé wu ci ay nit. Man dugg naa kaso, c'est la première fois ma dugg kaso à cause de Boy Niang. Man musuma dem 100 mètres. Police Pikine musuma faa fanaan. Waa police Pikine ñu ngi may dégg. Te problème bu fi am Pikine, man la ñuy woo, maay dem lijjanti ko police Pikine. Te musuma fa fanaan, musuñu ma ramasse. Ma dem ba fanaan ba 100 mètres à cause de Boy Niang. Moo tax man la mbëri yi, Pape Sarr moomu laay waxal. Xoolal ki la ci amal intérêt nga ànd ak moom, ki la amul intérêt supprimer ko. Nga dem ak sa xel, da nga yor njaboot. Man tal naa leneen léegi lu toppati ci ay mbër. Amuñu ngor. Bu ñu doonee 195 yëpp, kenn amu ci ngor. Dañuy fàq jëf. Te nit nga ciy defal lu baax. Man daan naa fanaan kër Boy Niang 3 mois avant combat am, 3 mois du ma lekk, du ma naan. Leuz mi ngi may dégg, Lamine Koor Pikine mi ngi may dégg, Pape Sarr moom du bëgg lu ma neex mi ngi may dégg.
Ndeysaan, ndeysaan.
3 mois sama famille du ñu xam si lu ma nekk. Ma arrêté suma liggéey, suma job lépp arrêté ko, di fanaan ci biir këram, di fanaan ci mbedd mi. Waa cité bi ñu ngi may dégg, cité 1, cité 2 ñu ngi may dégg Pikine. Li may wax bu amul nañu génn ñu démentir nañ Ndoye li mu woote démb di wax dara amu ci. Man maa daan toog ba fajar ba mu leer 7 heures du matin. Musuma lekk 10,000 Boy Niang, ma wax ko sama voix ci kaw man ak suma bakkanu doom, benn doom la ma Yàlla wërsëgal, du ma ko waat ci ay fen. Boy Niang musul yëkkati 5 billets 10 000 ne ma Ndoye am maa la may 50 000, musul am ci àdduna.
Ndeysaan.
Mais gorewuñu. Dañuy def yu fi jaam ba pare ëlbatiku bëgg a takkal nit ñi. Ñun ay gor yu set wecc lañ. Boo gisee ma dugg, Sarr dafa am fu mu waxee. Man dama daan sol sama trois pièces taxaw buntu ndaayaan, ñëpp naan Ndoye lii rafet na. Man leen Boy Niang mu ko jëndal, Boy Niang musuma jëndal tisi. Loolu mu wax noonu moo ma dugal ci émission bi, mais du leneen. Nit ñi nañu am ngor tey fàttaliku démb, xool ñu doon sonn ci yow. Boy Niang coowam Ecotaf lay moon ak tali bu bees. Man maa ko indi tali bu mag. Yaa may dégg? Maa ko indi tali bu mag, maa ko indi Ridis, maa ko dugal école neuf, maa ko dugal biir Lamsar fee siège Balla Gaye numéro 1, Balla Gaye pap père Balla Gaye bi gaañu, yàlla na ko Yàlla yërëm, papa Youssou.
Ndeysaan.
Maa ko fa dugal, utal ko fa fan si club. Tim bu Boy Niang bi ngay dégg nii bi nekk Pikine, man maa ko indi Pikine. Boole koog Boy Niang muy ñoom Issa Mané. Tey nag ku mu neex fëgg sa dënn di lëppi lappi, mais bi affaire bi méttee man la woon. Fu ma neex laa koy waxee, man. Maa ko njëkk indi Ndaayaan avant moo tekki ngembam bi mu daanee Sa Thiès jóge amitié.
Dëgg la.
Man bi mu daanee Sa Thiès laa la wax, jóge amitié. Jóge kër ñoom Abdou Kandji. Fadia, maa ko ne jubalal Ndaayaan par force, doo jubali seen kër Ecotaf. Maa ko indi Ndaayaan, ngembam la indaale. Li may wax waa Ndaayaan nga may dégg.
Maa ngi fa, maa ngi lay dégg, maa ngi fa.
Waa kay, man dama la wax ay lu waxantu. Mais dama ne la nañu am ngor tey fàttaliku seen nitu démb yi doon sonn ci yéen. Man bëggatuma ànd ak mbër.
Te mbër bu ñëw sama kër seet si ma, di nga dégg loo xamante bi nga juddoo sa ndey ak sa baay mosoo koo dégg.
Kon yow Pare nga ci mbëru Pikine yi kon.
Soxlootuma mbër. Ak suma bakkanu doom, soxlatuma mbër, àndatuma ak mbër. Stade bi ak sama kër même pas 5 mètres. Pape Sarr xam na sunu kër. Sama kër ak kër Tigo ñoo takkaloo. Ak stade bi ñoo jëlloo. Contre Lac de Guiers laa gëj a teg sama tànk ci biir stade bii, arène nationale. Man heure bu làmb Pikine amee, ma génn Pikine dem seeti leneen, du ma fi jege ndax seen takkalaate yi ñuy def ak ay ndiw nee na ma lii ak kii nee na yaay daanoo, kii nee na yii, te ñu koy def ñëpp ànd nañoo politicien tekki wuñu, ànd nañoo artiste tekki wuñu, ànd nañoo nitu àdduna yi tekki wuñu. Tey ci mbër yi lañ ko kal, mbër yi nekk manquant, nekk benn waye di dem di leen gëm. Tey ñooñu di leen ñooñu ngay gëm noonu, say nitu démb yi doon sonn ci yow di la dem wutale ay benn kaar, ñaari kaar, ndax mënoo woon am 10 nit. Ñooñu nga xalab tey bi 200 personnes toppee si ginnaaw wala 1 million personnes. Ñun ay góor lañ, duñu tëkku kenn nag, mais ku ñu war danga koy gis ak foo mën a doon ci àdduna. Nit ñi fàttaliku démb. Saara, toppal sa parcours. Suma grand nga. Ñun Pikine 100% Pikine bi ñuy wax, ma leeral dara tey fii. 100% Pikine bi nit ñi di rëy làmmiñ. Fii bi njëkk a taxaw Pikine man la Pape Sarr moomu toog jazz bu Italie. Tafa Kanji moo yoroon otoom di ko dawal ak Alaaji Gay.
Billaahi.
Mbër bi ñu njëkk a seeti Pikine, ñu ngi ko seeti, mi ngi tudd Ama Baldé, ñu ngi ko fekk kër ñoom tel.
Del Piero.
Tali bu xonk ba, kër gi Del Pero, kër gi takkaloog dépôt gaz bi. Mu Ama lañ fa fekk ak Dembaaw ak Del ak seen beneen copain.
Këp sa këp.
Jamono jooju Pikine ñoom ñëpp am combat, kenn daanu wu ci ndem si yàlla si Zil Baldé Junior ko njëkkati ci victoire yi. Mame Balla noo recul daan. Sokh daan, Jatli daan. Ama daan, Eumeu Sène daan, Lac de Guiers. Boy Niang daan. Ba ci boobu la ñuy wax naan écurie ñoom Sokh ñoo jël pay ndax jafe na ku fa am defet. Année boobu. Nit ñi dañuy fàttaliku démb te mën seeni nit. Man waxuma pour man, man soxlaatuma mbër. Mbër bu ma jege di nga dégg loo musul dégg di nga juddoo sa ndey ak sa baay. Mais nañu am ngor te am kóllëre te moytu yenn naafeq yi leen di jaxase ak yenn nit ñi. Comprendre nga? Dafa am ñoo xamante tur la ñuy wër boobu ba léegi ñu ngi xëcc tur Pikine, kenn xamu leen. Affaire yi du ay xëcc tur ak du ay rëy làmmiñ. Sorti boo gis camp kenn ki génn harcelé beneen camp bi ci des. Jàmbaar bu fa jàmm amoon loolu du am. Wala déggoo ma?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Waa kay, dama bëgg nga déglu ma bu baax a baax. Jamonoy Mouhamed Ndao Tyson, Baboy nekk fi. Gisoo koy faral Baboy di génn di def sortie di attaqué Mouhamed Ndao Tyson. Nañ waxante dëgg. Gisoo kuy nekk si Tyson di attaqué Baboy. Jàmbaar dëgg bu waxul gémmiñ, bu waxul dëgg wax fenn. Ñii ku la wax dañoo juboo, naa fekk nga ak ku mën a doon. Bu la woowee ci suuf naan la dañoo juboo, wala mu dem ci kaw di ko wax dañoo juboo, waxul dëgg. Ñoom ñëpp man maîtriser naa leen, xam naa leen, kenn juboowu ci.
Ok.
Gis nga Pikine bii, kaa ma wax la dara de.
Loolu mooy wax na lépp.
Ñi ñu nekkee nii, vee dafiy gëj a dugg. Lii ñu lii am nii, cercle bii ñu def nii, ku nekk naan damay toog sa gétt, damay gérer sam bopp ak yooyu. D'accord, mun nga ko def de. Mais yenn saytaane yi nekk Pikine nii di dem ci yenn mbër yi di influencer yenn mbër yi, di def yenn communication yu bon yi ba ñenn ñi di si jot, suñ ko arrêté wul dinañ gëj a dégg wéew. Maa leen di tàggu yéen ñëpp, nekk leen ci jàmm, ñu xam ci jàmm.
Ok, jaajëf.
Jërëjëf Ndoye.
Jaajëf.
Sara, bu ma jógee Manel dinaa jaar Pikine ci
Incha Allah, waaw, jërëjëf Ndoye.
Pape.